Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Sunu mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañoo ñëwoon nag yéen ngir def ak yéen benn vidéo ngir ñu waxtaane yàqu-yàqu jamono ji ak ndaw ji dëddu gi ñu dëddu xam-xam ak ñàkk farataal biñ ko ñàkk farataal. Ñuy waxtaan ak yéen nag si loolu noonu, lan moo ko waral wala ana lan mooy sabab bi, ak ginnaaw loolu ban impact la mën a jur si sunu réew ak ban gàllankoor la mën a am si ndaw yi. Léegi nag ñoo ngi ziyaar nag bu baax a baax laata ñu dugg si vidéo bi, di ziyaare ñi boroom xam-xam yi nga xam ne seeti woon nañ leen, laaj leen ci seeni xalaat ak islam fa la teg dayoo xam-xam, ñu andi ñu ci ay leeral yu baree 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 bare, ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu woowu noonu. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, ndax ñoom kat ñoo ci jàpp ba vidéo bi mën a yemb. Léegi nag bañ demee ba def suñu investigation, dañoo seetlu ne li maanaam facteur bi gën a tax ndaw yëpp daal di dëddu xam-xam ci jamono jii ni ñu toll dafa bokk ci système LMDF bi, maanaam lutte, musique, football, danse. Loolu lañ jàpp ne mooy principal facteur bi waral ndaw yi dëddu xam-xam, ndax seen temps bi yëpp ci loolu noonu lañ ko concentré wu. Léegi pàcc yooyu noonu ñu décortiquer ko benn par benn. Bi ci jiitu muy football, ndax dañoo seetlu ne sunu ndawi réew yëpp jël nañ seen àdduna bi yëpp wala seen lu ëpp ci seen temps bi daal di concentré wu ci football. Nga xam ne maanaam mën nañoo jël journée bu ne lëmm di ko seetaan, 90 minutes yu jeex ñu zappé match boobu noonu, dem ci beneen, bu jeex ñu toxal ci boobu, demaat ci beneen, demaat ci beneen, ba nga xam ne mën na leen a jëlal temps bu baree baree bare te duñ ci bàyyi xel. Te ginnaaw bañ ko seetaanee ba pare, wala ay ate at sax ñoo koy seetaan, mais mënuñu laa wax bii njariñ lañu ama bañ ko dalee seetaan ba léegi. Amul dara loo xam ne da koy dolleeku ci wàllum xam-xam lu dul perte temps. Ndax liy tegtale loolu mooy ñoom maîtriser nañ façon maîtriser boo xam ne lépp loo leen laaj ci football dara ump leen fi, lépp mun nañ la kaa wax. Nga xam ne Ligue des champions ko koy jël ak kañ la démarré, coupe Europe bi, Copa América bi, coupe d'Afrique, coupe du monde, ban pays ko organisé, temps bi ñuy football ak fa ñuy footballee, stade yeeg heure ya muy démarré. Buñ jógee ci loolu noonu, jour bu nekk mën na la kaa jàppal pàcc par pàcc. Ñu joxe ci exemple Messi wala Chris wala Balotelli wala ay Bill Gates, Bill tur bi sax xamatuma ko, Messi, Busquets, waaw, Busquets, ay Benzema, ay Neymar, ñooñu ñëpp noonu ma daal di lim. Benn jour boo ci jël rek ci ñooñu, sunu jeunesse bi ni ñu toll maîtrise na ñooñu bu baax a baax. Mën nañ laa wax ñooñu ban dalee dund, ban année la ñuy judd ak fan la ñu juddoo, ba jëm ba suñu jëmmi jamono ji ni ñu toll, dara ump leen ci jaar-jaar yi ñooñu. Ñaata soxna lañ denc ak ñaata doom lañ am, lépp xam nañ ko. Te Yàlla xam na ne ndaw yooyu noonu mën laa wax histoire Messi, mën laa wax ñaata doom la am, ñaata at la am, ak ñaata doom yu góor la am ak ñaata doom yu jigéen la am ak kañ la juddoo, fan la jaar ba mel nii mu mel. Boo leen laajee histoire Seydina Muhammad, xamuñu ko, sallallahu taala alayhi wa sallam. Xamuñu ay njabootam, xamuñu ñaata soxna la amoon. Loolu nag bu demee ba nga xam ne réew mu baree bari dañoo jël seen temps bi yépp perte ko ci loolu noonu, dafay jur tiit ci réew moomu noonu. Kon population war nañoo jóg sensibiliser waat nit ñi, delloo si waat leen, xam ne ñooñ lu dul perte temps rek duñ ko def, ak neenal jamono ak jël sa xel mi borne ko ci loo xam ne amul benn njariñ. Ñooñu ngi leen maîtriser, boo ko maîtriser woon sa diine romb nga fii bu yàgg yàgg yàgg. Te diine de moo gën a nekk priorité 100 000 yoon. Nañu xamee Messi xaaj ba xaajaat ba xaajaat ba xamee ñu ko seen yent bu sell bi Yàlla boole leen muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Boo jógee ci football bi da ngay daanu ci bëri bi, même chose dafa demee. Li ñu xam ci mbëri ak li leen mbëri jaral, seen diine jaralu leen ko, sàkku xam-xam jaralu leen ko. Te it loolu moo gën a nekk priorité, ëpp njariñ bu baax a baax ci ñoom. Ndax tey jii nii dañoo nemmeeku ne muy football beeg muy musique bi, yooyu di muy jël ci temps doomu aadama dafa bari. Teg ci diine daka dàq, Alxuraan dàq ko, képp ku baax tamit dàq nga ko. Te.
Teg si tamit benn njariñ amu ko. Léegi nag question bi ñu posé mooy lan moo tax sunu ndaw yi jël ñooñu ñëpp bëgg leen a def référence, jël seen temps bi yëpp concentré ko si ñoom. Boo jëlee ko si mel ni ay Wally Seck, Sidi Diop, Balla Gaye, Neymar ak ay Sadio Mané, nga xam ne bari nañ, ay Modou Lo, Lac de Guiers, ak musiciens yi ay Titi, Viviane, ay Queen Biz, ñoom ñëpp bari nañ. Mais boobu muy góor ñi di jigéen ñi, jëmm yooyu noonu ma lim lañ jël seen temps bi ak seen àdduna bi yëpp daal koy concentré si ñooñu. Teg si tamit ñooñu tey la ñuy déglu, jox leen nopp. Fàttewuñu ay Ngaaka Blindé, Dip, boo duggee sa rab bi ay Omzo Dollar, nga xam ne ay Bril Five, Canabasse, ñoom ñëpp lañ jël seen nopp yi jox leen, jël xam-xam dëddu. Te ñooñu amuluñu benn njariñ population bi, lu dul yokk ñu tardement rek duñ ko def. Tey koo wax kooku lay bëgg a rêvé. Xale buy door a judd bu nekk kooku ngay joxoñ ne aka neexoon suma màggee dem mel ni kee, waa aka neexoon suma màggee mel ni Wally Seck ba Sidi Diop, wala mu mel ni Lac de Guiers ba Yékini, ba mu mel ni Sa Thiès wala Sadio Mané laay rêvé suma màggee doon ko. Te pourtant de ñooñu joxoñ baaraam bëgg mel ni ñoom, kenn si ñoom newul référence. Du xam-xam buñ mën a apporter réew mi, du diine juñ mën a roy si ñoom, du dara loo xam ne mën nañ kaa roy si ñoom, si lu dul ay caaxaan, caaxaan yoo xam ne nag benn njariñu àdduna rek amu ko. Muy football beeg di lépp nag, di musique bi, di danse bi, lépp, fecc mi, lépp si bokk yëpp. Benn boo jël si ñoom rek, boo demee sa alxuraan, alxuraan da kaa dàq dàq gu leer nañi. Kon yéemu nañ si ndaw yoo xam ne dañoo daw jublu si loo xam ne Yàlla dakaa sib, Yàlla dakaa dàq. Boo jëlee lu mel ni musique, boo demee suratul Luqmaan aaya 4, Yàlla mooy naa fa: wa minal naasi man yastara lahwal xadiis li yudillu an sabilillahi bi xayri ilmi wa yastaxizaha huzuwan ulaika lahum azabul muhin. Yàlla nee na fa sama rëbb naa, wala am na ñenn si nga xam ne si mbindeefi lañ, wala am na ñenn si nit ñi ñuy jël seen xaalis di ko jëndee laxwal xadis. Boo ko déggee mooy musique, dëddu sàkku xam-xam, dëddu dëggug Yàlla gi wala yoonu siraata mustaqim. May Yàlla de rëbbul naa leen, wala mbugal mu méttee métti moo ngi leen di xaar yowmal xiyaam. Boo demee si football bi, Yàlla mooy naa fa: yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru, ba aaya bi jeex. Nga xam ne maysiru boobu moo ñu si intéressé, muy carte xaalis, nga xam ne Yàlla da kaa tere bu baax a baax, wala jeu de hasard, nga xam ne mooy nekk si ay caaxaan, nga xam ne benn njëriñu àdduna rek amu ko. Li sëñ Sàmbay naa bon nag, lu bon bu àdduna bi yëpp maase woon di ko def taxul mu baax. Surtout jawaayis bu sëñ Tuubaa tamit loolu la fa wax, mooy naa fa: kun yastiali bi ilmi diini ma amali laa tuxmilul waxtu fi lahwi wa tuqyaani. Sëñ Tuubaa mooy naa fi: yow ndaw li, jamono booy munti toll rek na nga yittewoo sàkku xam-xam te di ko jëfe, surtout xam-xamu diine, te nga moytu neenal jamono baa nga jël jamono sàkk ko ci mooy Yàlla ak ci ay caaxaan. Ñu xool tamit jamono ji ñu toll, loolu maanaam mooy facteur majeur yi nga xam ne ndaw ñëpp ci loolu noonu leen daw jëm, muy système LMDF bi, lutte, musique, danse. Te ña nekk ci système boobu yëpp, amul kenn ci ñoom koo xam ne war nañ laa référé, wala war nañ laa roy, wala war nañ laa jox nopp, wala war nañ laa déglu, ndax newuñu ay référence ci diine, newuñu ay référence xam-xam, nekkuñu ay référence ci comportement. Teg si tamit loolu misaal la rek ci jamono jii nii ñu toll, nga xam ne feebar bii nii Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, mais buñ doon réunion di xalaat lan moo ko fi jëlee, du ñooñu noonu ma lim, ñi nga xam ne ñoo nekk ci système boobu noonu ma tudd, muy LMD def bi, lutte, musique, danse. Amul kenn koo xam ne dina la woo ci salle boobu ngir nga joxe sa xam-xam, parce que amoo benn xam-xam boo xam ne war nga kaa mën a apporter population bañ war laa déglu. Wala dañoo déglu xadiisu Yàlla bi, alxuraan Yàlla bi wax ne: afa xasimtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaun. Ba xam da ngeen a yaakaar ne dama leen a bind sans objectif, wala dara taxuma bind leen, wala dama leen di bind boyal leen ngeen nekk ci lu leen neex, wala dama leen a bind ngir ku dàq football, ku gën a mën a daw, ku dàq waaye, ku dàq fecc, ku dàq làmb ak yooyu noonu yëpp. Yàlla nee na taxul ma bind leen. Wala da ngeen yaakaar ne bés da du ñëw ngeen dellu si waat si man. Kon yoon la ñu daal di teel a dëpp, comme nañ koy waxee, daw sa ba ngay am ay tànk.
Kon képp koo xam ne jullit nga rek, yoon la tey jii nii bépp son Ngaaka bu nekkoon sa téléphone nga formaté ko. Dip kazalika, Omzo Dollar dalay tardel, kii Wally Seck dalay tardel, Sidi Diop dalay tardel, Balla Gaye dalay tardel, ay Sadio Mané. Donte bom bi moom fees na jamono ji yëpp, milliards yi ñuy dégg ci football bi moo leen yéem, mais yooyu noonu yëpp amul njariñ. Ndax yonent bi de nee na keroog yowmal xiyaam, jaam bi balaa mu fay séq benn tànk dinañ ko laaj ñeenti laaj: sa jeunesse la nga ko paase, sa diine, maanaam sa jeunesse la nga ko paase, sa xam-xam foo ko jëlee, sa alal ji ni foo ko jëlee, ak ba nga ko amee ba pare si lan nga ko dépassé. Te amul kenn si ñoom koo xam ne nag bëgg nga keroog yow ma xiyam Yàlla di la audité naa sa alal ji ni foo ko jëlee, nga naan si football laa ko jëlee. Loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Kon Seydina Omar la mu waxoon rek day yell: xisaab leen seen bopp balaa ëllëg ñu leen di xisaab. Sëñ Abdou Lahad Mbacke tamit wax na wax ju am solo, muy lu baax ak lu bon moom jarul sax jàngu mu sori, boo ko misaalee rek danga koy xam. Képp koo xam ne nag bëggoo keroog yow ma xam Yàlla na sa alal ji nii foo ko jëlee, comme sëñ Abdou Lahad mu ko waxee, nga ne ko si football, boo bëgguloo rek teelal dëpp te xam ne bés boobu noonu mënu jaas, allah kulli aali di nga wéet ak sa borom. Te maanaam bis boobu noonu moom dara du fa doy. Kon lépp loo dund ci àdduna rek war ngaa bàyyi xel keroog yow mal xiyaam, xaalis bu mu la fëq, xaalis bu mu la yóbbu. Teg si tamit, bu fekkee ay référence dëgg-dëgg rek lañu bëgg, ñun am nañ ay référence ba mu doy sëkk, ba mat ñu sëkk. Ndaw ñi nañu dellu ginnaaw référé wu si sëñ Ahmed Rafaay Mbàkke Ibnu sëñ Fàllu Mbàkke, won Sadio Mané ginnaaw. Nañu daw référé si Oustaz Hady Niass. Kooku maanaam bu ko ndaw ñëpp dégloo rek jub, wala bu ko ndaw ñëpp royee rek jub. Won Wally Seck ginnaaw dañuy tardé. Fàttewuñu benn yoon Oustaz Makhtar Sarr, nañ ko déglu, référé wu si moom. Bu ko ndaw ñëpp dégloo bàyyi Sidi Diop rek, léegi réew mi avancé. Fàttewuñu sëñ Gana Messere, bu ko ndaw ñëpp dégloo woon, woon Dip ginnaaw rek, maanaam léegi réew mi avancé. Fàttewuñu sëñ Basiru Xelkom, bu ko ndaw ñëpp jublu woon, woon Omzo Dollar ginnaaw rek, réew mi dina avancé. Sëñ Njaga Diop Baye Fall, Ablaye Diop Bichri, ñii ñooy ay référence, ñii la ndaw ñu war a déglu, war leen a jox nopp, ndax ñii ñoo ñuy jëmale kanam, ñii ñooy def suñu bopp yi xam-xam, def si ñun ay jikko makaarimal axlaaq, daal ñuy ñiite fan lañ war a teg suñu tànk. Kon ñii ñooy suñu fierté. Mais balaa may bëgg de ñaan Sadio Mané fierté Sénégal la, lan moo ko def fierté Sénégal? Mel ni Sénégal dafa amut ñu ñu war a def ay fierté, wala dañoo amut ñuy fierté woo. Ana Souleymane Jules Bachir Diagne, ana Iba Der Thiam, boroom xam-xam yooyu nga xam ne ndaw ñëpp ñoo leen waroon a déglu, ndaw ñëpp ñoo waroon a xëntewoo mel ni ñoom ngir seen xam-xam ak fa nga xamante si nii rek réew mi teg na leen fa wala àdduna teg na leen fa, te dara mayu leen ko lu nungoo sàkku xam-xam ak bëgg lu baax, bañ lu bon. Kon tey jii nii ñii lañ war a def référence, ñii lañ war a def fierté, mais warul nekk ay caaxaankat yoo xamante si nii lu dul nee na jamono ak jël suñu xol yi tàbbal si dëddu Yàlla ak nuur si àdduna ak fàtte Yàlla kese lañu def suñu xol yi. Texte tamit du ñu wax benn wax bu am njariñ. Deuxièmement, réseaux sociaux yi nañ ko moytu, ndax liñ si def amul benn njariñ, benn njariñ amu ko. Ay Snap ak TikTok ak yooyu yëpp daf ñuy tardé. Tubaab bi ko créé moom mu ngi si leneen, di xool nan lay gën a avancé, di xool naka lay gën a yokkee si xam-xam. Ñun suñu jigéen ñi jël seen temps bi yëpp di def loo xam ne amul benn njariñ lu dul fecc ak toppaat si ay woy ak yoo xam ne doo si jëlee Yàlla, doo si jëlee yenent bi. Kon ay TikTok, Snap, yooyu yëpp day tardé population bi. Nañ ko mënoon moytu loolu. Suñu mbokku jigéen ñi laa si gën a waxtaan, laa si gën a waxal. Mais tamit mënuñoo waxee cadre xam-xam te duñu joxoñ baaraamu tuuma Macky Sall mi président réew mi, ndax barki Dembo Ndiaye lañ fi nemmeeku mu jël 156 milliards investir ko ci ay stade caaxaan. Te moment bi mu koy def, étudiants yi ñooy génn ci télé bi di manifester wu, ñi amoon bac at 2 at ñooy génn ci télé bi di ñaxtu, éducation bi di jooy. Boobu ba léegi kenn orienté wu leen. Mu mel ni dañuy ñaawal jël suñu 156 milliards tabaxee ko ay stade. Loolu ñaata université la war a mun a tabax, ñaata collège, ñaata lycée, Ñaata école élémentaire, ñaata préscolaire, ñaata daara la loolu war a mën a tabax ngir ndaw ñu mën faa jàngee seen xam-xam, ngir ndaw ñu mën faa jàngee lu baree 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 bari. Moment bu mu koy def nag ngir stade yooyu noonu ñun la ko tabaxal, mais moom ay doomam ak ñi ngànk gouvernement bi, ñoom ñëpp seeni doom ñoo ngi bitim réew di sàkku xam-xam ngir seen bàyyi buñ fi jógee ëllëg ñoom ñu mun a ñëw relever défi bi. Ñun ñi nag bu boobaa loolu génn fi di manifester wu, di toj ay xeer ak di sànni ay oto, di toj ay oto lañ fiy nekkee naa réew mi doxul, alors que ñun ñoo waroon a doxal réew mi. Mais moment bañ ko waroon a doxalee, lañu ko mënoon a may muy xam-xam, dañ kaa dëddu woon ko ginnaaw. Ñu naxee ñu ay arène nationale, Dakar Arena ak ay stade olympique. Ñoom ñu jël seen doom yóbbu bitim réew ngir ëllëg ñoom buñ fi jógee seen doom yi ñëw succédé leen, relevé waat défi bi. Ñun ñu nekk ci toroxtaange ak alkande ak ñaxtu bu du jeex ak manifestation bu du jeex, te dara yóbbee ñu ko lu ñàkk xam-xam, dara teguñu ko lu dul sunu bopp ak dëmmooy bi ñu dëmmooyu xam-xam, déglu ñoo xam ne duñ ay référence, kenn waru leen a déglu, muy Ngaaka, Dip, Balla Gaye, Lac de Guiers, Yékini, Sa Thiès, Eumeu Sène, ay Ouzin Keita, ay Sidi Diop, Njoogu Mbaay, jëmm yoo xam ne amuluñu benn njariñ population bi. Fecc bi fàttewuma Mbaajo, fàttewuma Leuz, ñu fàttewuma la, ñoom ñëpp a yem benn mbuus buñ leen di dugal, benn njariñ amuluñu ko population bi. Kalidou Koulibaly day dugg ci biir wax ji, Sadio Mané kazalika, Idrissa Gana Gueye. Loolu na ndaw yi xam ne loolu doxlu réew, ay caaxaan mënta avancé loo réew. Suñu réew ñun lay yaakaar ëllëg. Nañu leen daw, nañu daw sa bañuy am ay tànk dem sàkku ji xam-xam, daal di déglu nag ñii ma lim sàng. Di profité ci occasion boobu noonu di ñaanal Sëñ Sambay ak Oustaz Seck, yal na Yàlla saral seeni yax, ndax ñu bëgg lu baax lañ, bañ lu bon. Di ñaan Ahmed Rafaay Mbàkke, Oustaz Ayda Niass, Oustaz Makhtar Sarr Gana, sëñ Basiru Xelkom, sëñ Njaga Jóob Baye Fall, sëñ Asan Mbàkke, sëñ Saliou Saw, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram, ndax kat amal nañ population bi njariñ, tey ñooy gindi ndaw ñi bu baax a baax a baax. Léegi nag ñu dem ci islam, ban doyo la teg xam-xam, wala fan la islam teg xam-xam, wala nan la gisee xam-xam? Ndax ñëpp dégg nañ xadiisu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, xadiisam bu siiw boobu noonu mu naan xam-xam de jar naa sàkku ji fii ba Siin. Si kaw loolu nettali nañ ne am na benn wàll bu tëdd si lalu sukuraatam doon sukuraat, mais bañ ne ko tey nii bu la Yàlla delloo woon sa sago une minute, daal di lay wax tànn jaamu Yàlla bu la gën a neex nga def ko, ban jaamu Yàlla ngay xëntewoo wala moom ngay bëgg? Mu ne duma bëgg lu dul benn yoon rek ñu waar ma si benn masala rek ba ma gindeeku si xam-xam rek, wala ba ma xam ko, donte duma ko jëfe sax, loolu doy na ma, ndax yu boobu noonu xawma nan la toll. Ngi jëlaat Siin na mu sore, yent bi ne la sàkku ji xam-xam jar na dox ba Siin. Nga jëlaat tamit ñetti nit ñi nga xam ne ñoo bokkoon benn néeg, muy wàlli abid ak alim, boroom xam-xam, jaamukatu Yàlla, ak benn wàlli. Bañ bokkee benn néeg, jaamukatu Yàlla bi muy abid da doon fanaane julli ba bët set, wàlli bi fanaane di reetaan ba bët set, boroom xam-xam bi fanaane nelaw. Ban leen woowee ne leen yéen ñett ñi daal seeni mbir jaaxal nañu, yéen a bokk benn néeg boo leen nekk, te seen jëfi ni mu wuute, kii day nelaw ba bët set muy alim bi, jaamukatu Yàlla bi muy abid de fanaane naafila ba bët set, yow wàlli nga fanaane toog di reetaan ba bët set. Ana loolu la moo ko waral? Wàllu bi ne leen waaw, dama gis ne kii nii di julli, saay bu sëggee di julli wala muy naafila rek, seytaan dinaa yund ci buntu néeg bi ngir bëgg a yàqal jaamu yàllam boobu, ngir tàbbal ci xol bi mbirum àdduna ak tayel ak gëmmentu. Waaye damay gis ne boroom xam-xam bii nii tëdd, xarangam yi muy xarang rek seytaane ñimew ko. Saay bu seytaane bëggee ñëw rek ba déglu xarangam yi rek, day daal di dawaat. Léegi daw boobu noonu muy daw moom xoromu lool, moo tax muy fanaane reetaan ba bët set. Loolu nag li nga si mën a jàngi mooy dayo ba Yàlla teg xam-xam. Xoolal julli ni mu fooree si islam ak ay naafila ni mu fooree, nga fanaane kaa def, boroom xam-xam yi tëdd di nelaw, nga xam ne yow bu la boroom xam-xam yi nelawutoon rek, seytaane yow mën na laa yàqal. Waaye nekk gim nekk si biir néeg bi boole ko ak di ay di nelaw, ay xarangam rek, seytaane ñemee ko ba saa bu la bëggee yàqal rek daal di daw. Kon xam-xam fa mu toll si doomu aadama sori na torop sax. Deuxièmement, nga jël lii nii, Nga jël waxu Abu Hurayra bi, li mu wax ne Yonent bi dañu xamal, diñu xamal, diñu xamal, diñu xamal ba picc sax bu naawee ñu am ci xam-xam. Ne Yonent bi dañu xamal ba picc bu naawee sax ñu am ci xam-xam. Kon Yonent bi nga xam ne musu jógle kon ci xamle, nga xam ne bañ ko laajee xam-xam dane fi ngay juddoo, fi ngay tegee ci beesu ba fi ngay tegee ci jaag, sàkku xam-xam wàccu la. Abu Bakar kii Abu Hurayra tamit loolu mu wax mu nekk xikam boo xam ne doomu aadama yépp ci war a jàngee. Yonent bi dañu xamal ba picc bu naawee ñu am ci xam-xam. Kon foofu la Yonent bi tegoon xam-xam, mais musul denc xamal ay saxaabaam wala di leen sotti ay mbuus xam-xam. Ba nee na jëlee naa ci xam-xam, Abu Hurayra mooy wax ba léegi, jëlee naa ci alxuraan ñetti mbuus xam-xam yoo xam ne benn bi laa leen yullil, yeneen ñaar su ma ko yullee rek, su ma leen ko yullilee ngeen tàqale sama bopp ak sama baat, ngir xam naa ne xam-xam boobu mënoo leen kaa dékku. Ñu déggaat ci xadiisu xursiw Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ki bépp ndaw wala bépp nit koo xam ne jóg nga di sàkku ji xam-xam rek, malaaka yi duñu deñ di la ndokkeel, di la lala ay laafu or, di la ñaanal njéggalu Yàlla, di la wax ni Yàlla nga barke, di la ëpp seen laaf yu tedd yu sell yooyu noonu, seen laaf yu tedd yooyu noonu, ngir bég gi ñu bég ni nga jógee di sàkku ji xam-xam. Nga xam ne bépp paa boo teg duñu deñ si di la bind ay yiw. Yonent bi dem na ba àgg si ne sax jën ya nekk géej sax dañ leen ñaanal njéggalu Yàlla. Yow ndaw mi nga xam ne jóg nga uniquement rek pour wuti ji xam-xam. Kon islam fi mu teg xam-xam màgg na, te fi mu teg xam-xam rëy na bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon bépp ndaw boo xam ne rek yaa ngi si jamono ji rek, waroo xënte woo dara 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 lu dul wari xam-xam. Kon nañ leen delluwaat ginnaaw, nañ leen delluwaat ginnaaw. Agression beeg rey beeg xeet yu bon yooyu noonu yëpp ngay dégg, ñàkk am xam-xam moo ko waral. Li tax ma wax loolu noonu, képp kuy agressé baa ngay sàcc baa ngay jël alalu jàmbur, koom nga ci bëgg ak loo dundee. Te ñàkk dundin boobu noonu, ñàkk liggéey moo ko waral. Ñàkk liggéey boobu ñàkk métier moo ko waral. Te it mënoo tudd xam-xam génne ci métier, ndax bu nee xam-xam, menuisier, tailleur, soudeur métallique, menuisier aluminium, mécanicien, yooyu yëpp day dugg ci biir, ndax loolu xam-xam la. Tey loolu li la ko mën a may nag ba boo màggee doo tàllal sa loxo di yabaan, doo sàcc, doo agressé. Ba nga nekkee ndaw ngay dem jàngi xam-xam boobu noonu, ngir boo màggee nga mun kaa exploiter. Kon ba léegi rek xam-xam day ñëwaat occupé waat benn place bu importante ci dundu doomu aadama. Kon xam-xam moom mën nañ ni mooy lépp di lépp, mooy léppi àdduna. Tubaab yéene nag ñu bëgg a roy li seen sàmbay naa ñoom dañoo ñor te xamuñu, ñu xam te ñoraguñ. Maanaam ñoom dañoo farankulaayu ci xam-xam ba noppi doore caaxaan. Ñu dàqaleen caaxaan yooyu noonu ñuy def te dara xam-xam nekk suñu bopp. Teg si ñu jël caaxaan yooyu noonu taaralal ñu ko ba nga xam ne mën nañ see def ay ati ati at duñ ko jàppee lu garaaw. Wutoo ko ay tur yoo xam ne moom lañ koy taarale, ay moyen de divertissement la, distraire, ay épanouir. Yooyu yëpp sëñ bi amul njariñ, dañuy tàddeel rek. Nañ leen wuti xam-xam ba pare doora tal football, bëri, musique, làmb ak xeet yu mel noonu noonu. Balaa ngay distraire, balaa ngay épanouir, day fekk nga stressé wu. Te stress liggéey bu metti ak sonal sa xel mi moo ki may. Te ñun daray xam-xam nekk suñu bopp, ñun ndaw ñi, ba ñu bëgg a jël suñu àdduna bi yëpp bëgg kaa divertiru. Kon tey ba léegi si tubaab bi lañuy delluwaat, ndax boo demee si jëmm ji ni ñuy wax Albert Einstein, nga xam ne tey tubaab yëpp si théorème E égale mc2 si les monde bi di doxe. Bépp invention bu tubaab bi def si théorie bii nii la ko la sukkandiku ngir def ko. Albert Einstein nga xam ne oto yeeg avion yi, frigo, téléphone, ventilateur, lépp loo xam ne rek évolution la rek wala moyen de technologie la rek, maanaam si théorie bi E égale mc2 lañ ko basé ngir defar ko. Kon kooku ku ëpp xam-xam si monde bi amul, wala boo doon lim 10 nit yi ëpp xam-xam si monde bi dinga ko si boole. Ñu dem moom fan la teg xam-xam. Albert Einstein nee na: "L'éducation est le passeport vers le futur, car demain appartient à celui qui le prépare aujourd'hui." Maanaam mu ne éducation boo duggee, boo ne éducation, xam-xam day dugg, yar day dugg. Mu ne moo nekk Passeport bi nga xam ne moo lay jëlee fii nii yóbbu la si sa ëllëg, maanaam moo lay jëlee si tey yóbbu la si sa ëllëg. Sa ëllëg boobu noonu nag, tey jii nii nii nga nekk moo nga ko mën a préparer. Li mu si bëgg a wax mooy tey ngay wuti xam-xam ngir bu ëllëgee ngir nga mun a jëm si ëllëg, wala bu ëllëgee nga mun a xam fan ngay teg sa tànk. Ba léegi mu ne: si tu penses que l'éducation coûte cher, essaye l'ignorance. Mu ne saa boo yaakaaree ne wut xam-xam wala sàkku xam-xam dafa seer, wala mu nga kaa firee tamit dafa metti, mu ne essayé wal ñàkk a xam. Lam lay jural après moo gën a metti téeméeri téeméeri junni yoon fi nga nekk nii. Mu ñëwaat ne: plus que j'apprends, plus que je réalise que je ne sais rien. Mu ne lu may gën di jàng wala lu may gën di sàkku xam-xam, di gën a xam ne man xawma dara. Kon kii fa mu teg xam-xam mooy ba muy faatu day wut xam-xam, ndax nee na lu muy gën di jàng di gën a xam ne moom xamul dara, kon du mës a denc ci jàng. Mu ñëwaat ne: dès que tu cesses d'apprendre, tu commences à mourir. Mu ne saay boo noppee di xamloo rek, commencé ngaa dee. Commencé ngaa dee bi nag, lim si jublu mooy saay boo noppee sàkku xam-xam, àdduna bi dina dem ba dépassé yow si niveau xam-xam, te saa bu ko dépassé rek dangay nekk nit koo xam ne yàgg bàyyi may ñooy yem, ndax si monde xam-xam lañ toll te si lañ mës a toll. Kon képp koo xam ne sàkku woo ko rek, amaana réccu gu sax dàkk dina la ganesi. Bu boobaa nag moom mooy jur yàqu-yàqu jamono ji ni, mooy jur agression yeeg ray yeeg. Bu ëllëgee ñeneen di diriger suñu réew ñoo xam ne amuñu diine, amuñu islam, amuñu imaan, ñuy manifesté wu di rayante, di toj ay kaar, di baari ay tali, di taal ay pono. Fekk loolu lépp ñoo ko yóbbee suñu bopp. Bu ñu préparé woon suñu bopp démb, dem sàkku ji xam-xam, xiirtal suñu doom yi ak suñu ndaw réew ñu sàkku xam-xam, boo ëllëgee suñu réew dina naat, suñu réew dana évoluer comme nañ ko bëggee. Kon daal sama mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen sàkku ji xam-xam, yéen ndaw ñi, di ko leen ko ñaan, di ko ñaanaale sama bopp. Ñu bàyyi Messi ak Chris, dañuy tàdde continent sax bokkuñu ko, ñoom ñoo ngi si leneen, xamuñu ne sax Afrique existe na. Ñu bàyyi leen, bàyyi ay maam Sadio Mané ak ay Wally Seck ak ñooñu ñëpp dañ lay tàddeel, ay Sidi Diop ak amuluñ njariñ benn population bi. Nañ leen daw dem sàkku ji xam-xam te ñu déglu gaa yu baax yi, Ahmed Rafaay, Oustaz Makhtar Sarr, Oustaz Hady Niass, yal na Yàlla guddal seeni fan. Sëñ Gana Messere, Abdoulaye Diop Bichri, sëñ Bassirou Mbacke Xelkom, yal na leen si Yàlla bàyyi bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu nag moo nekkoon samay kàddu, tum na bu baax a baax si kàddu gi. Xam naa vidéo bi gudd na trop, presque 28 minutes, mais maa ngi koy tub bu baax a baax. Lépp si bëgg a soññ ak soññ suñu bopp ngir ñu gën a mën a defarwaat, xam fu ñuy teg suñu tànk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.